Ci ndigalul Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des mourides, Sëriñ Amdi Muudu Mbenda Fall, xalif général des Baye Fall, ci ndigalul Sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng, xalif Cheikh Moustapha Fall, Sëriñ Fallilu Fall, jëwriñi Sëriñ Muudu Fallilu Fall, di leen jottali ay kàddu yu cant yu ànd ak i ngërëm ak i ñaan ak ay ndigal. El Hadji Ibrahima Dia.
Sëñ Fallu Fall jëwriñ si Modou Aminta, fu mu mën a toog rek baatu ndigal rek la fa doon xaar. Baatu ndigal ba mu doon xaar nag ak siwaat na. Kon dafa daal di jóg laxasaayu ànd ak jëwriñam Cheikh Moustapha Fall Fallilu ak rakam yi mu bokk Cheikh Modou Fallilu Fall gépp nag, ñoom ñëpp ñu bokk jóg laxasu. Waaye fekki nag sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng li Yàlla dogal rek mooy jëwriñ kër sëñ Modou Moustapha, waaye nag dellu laxasaayuwaat fekk ci la nga xam ne yéen mooy am di Modou Mbend, jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndigal loolu nga xam ne Yàlla dogal na rek sëñ Muntaxa Mbàkke joxe woon na ko ca kër maam Mor Jaara, te ñu tàmbali woon ko, te liggéey bañ tegoon ko ci loxo sëñ Cheikh Jëmb Fall mu tàmbali woon ko. Liggéey boobee nag dañ ko wéeroon, waaye sëñ Muntaxa joxe waat ci ndigal nañ tàmbaliwaat liggéey ba. Loolu nag kañ lañ koy tàmbali? Mooy 22 ci weer wii nu nekk, yemoo bisu àllarba. Kon sëñ Fallou Fall jëwriñ ji mi ngi soññi mboolem koo xam ne ki aju nga ci kër Cheikh Modou Fall Fall gépp, waaye di soññi lettre yi addi yi nga xam ne Yàlla dogal joxe woon nañ ko itam, ñu dellu ci farluwaat. Koo xam ne kii jekku nga sa lettre addiye, na nga ko laaj daajaane seet noo ko mën a indee. Liggéey bi it lépp lu ci waay am itam na nga ko ci indi, ndax kër Cheikh Rafal ñun kat may woon dara, dañuy jënd rek. Kenn ku nekk nag la nga am sa njëg fu mu mën a toll rek nag fab indi, xam ne loolu kat liggéey bi taxawaat nañ ci te dañ ko daa tàmbaliwaat. Kon maa ngi sant taalibe yëpp, di gërëm taalibe yëpp.
Mbokk yi, kon bis baa ngi noonu, àllarba 22 ci weeru décembre 2021, te la mbooleem njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall war a dem ca kër Serigne Touba gañ koy liggéeyal ca Mbàkke ngir fas yéenee mottali liggéey ba. Kon ñu ngi ciy soññi ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Sëñ Fallu ibnu Sëriñ Modou Fallu daa gore, am jom te am na diine te ak taalibeem rafet na, mu am ngëm. Sëñ Fallu ibnu Sëriñ Modou Fallu Fall takk nag der parce que fu baay ba la yor, maam ja Seex Rafal la ko jox cër. Sëñ Fallu ibnu Sëriñ Modou Fallu Fall dama ko naw, kër Seex Rafal ca la nekk liggéey te yitt ja daa ñëw. Sëñ Fallu ibnu Sëriñ Modou Fallu dégg ndigal, jëf ko doo nga seddu xolam, dal xelam te mu ko bégal. Sëriñ Fallu ibnu Sëriñ Modou Fallu nag li ko ñor, jëf ndigal di daw tere te yóbbu addiyaama ko ñor. Sëriñ Fallu ibnu Sëriñ Modou Fallu sàkku ndimbal, ñaan borom bi faj mbooleem aajo yi te bum nu mbugal. La qualité qui fait la différence.